Ilaha illallah.
Aha, sama gars yi, ziar ziar temps mbokk internet yi, noonu lañ leen ziar, nañ leen fi ñu leen daan nuyoo. Waa di leen wax ne tey soo dañ déplacé waa ñëw ba fii ci Yëmbal, benn braak Boune, Malika plus précisément, seen émission Victoire après combat. Première réaction, première réaction de qui? Première réaction de Bulldozer. Mi ngi jógee à l'arène nationale léegi léegi. Tey la dimanche 3 août 2025, ñu ngi jógee arène nationale léegi léegi. Bulldozer jógee fa ci combat, bëre bëre, wane waat boppam, comme j'ai l'habitude de le dire, defati na maninam, wane ci na boppam nan la daan def, la la daan def. Bulldozer bëre jàpp daan lañ ko xamee. Te tey ba mu duggee à l'arène nationale, la même chose moom la répété waat. Mais nag dafa jëlaat combat comme d'habitude. Bu jëlee combat, ñu ne tey mu dee. Loolu lay dundee depuis ba muy nekk xale bu ndaw. Jël combat, ñëpp ne tey mu dee, loolu lay wër. Te combat yooyu, combat tey mu dee yi mu jël, da cee enregistré 15 victoires, s'il vous plaît, mesdames et messieurs, 15 victoires palmarès Bulldozer, seulement deux défaites la am. Néew na ci ay moromam ñu ko réaliser. Mu nekk un jeune espoir, gëm boppam, mën li muy def, nekk ci yoonam, jóge ci suuf di daaj jëm sa kaw. Bulldozer bu Malika mooy sama invité. Léegi-léegi ñu séq ak moom question réponse. Première réaction, Bil, ci loo ne?
Waaw, maa ngi ziar bu baax a baax a baax. Yaa ma sant Yàlla, maa ngi jóg si Yonent bi, di sant sama ñaari waajur, di ñaanal sama yaay, Yàlla xare si àjjana yi gën a kawe, di nuyu famille omarienne bi yëpp, xam nga, di ñaanal njaboot gi aussi, di nuyu ma fi nga ma fekk tey ji muy Malika, xam nga, Kër Massar, Boune, Sam-Sam, Tivaouane Peulh, xam nga, di bëggee ñëpp, di nuyu ñëpp, di nuyu waa benn baraak, benn baraak, xam nga, Tali Marin, Boune, ñëpp ñu ngeen di nuyu bu baax a baax, di leen bëggee, di bëggee, xam nga, mbokk yi yëpp, di nuyu waa koñ bi, di leen jégalu, di leen masawu, xam nga, di nuyu ñëpp vraiment, di kontaan si, xam nga, ak kii bi nu mu tudd, di kontaan si tey yóbbu bi ñu ma yóbbu tey sat Yëmbal, Malika, Kër Massar, ñëpp génn vraiment bu nga ma Yàlla def, Yàlla may ñu ndam bu sedd guy, xam nga, ñu ñëwaat si jàmm. Kon ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax, amuñu benn problème, dem jàmm dikk ak jàmm, amuñu problème waaye.
Sant Yàlla.
Amuñu benn problème, amuñu nit bu am problème wala dara, yëpp ñëw naan demal nañ si jàmm, ñëpp ñibbi si waat nañ si jàmm.
Kon loolu sant Yàlla.
Sant Yàlla bu baax.
Dem ci jàmm, bëre daan, ñibbi si waat ci Zéro problème.
ñibbi waat si jàmm, sant Yàlla bu baax.
Sant Yàlla. Bulldozer, xam naa nag moom yow maag yow suñu émission xam naa ne day yàgg yow, mais bii tey dañuy tënk rek, dañuy wax ci bésu tey bi, parce que sa carrière bu ñu naree retracé 2009 ba 2025, ça fait 16 ans. Loolu day sori, day yàgg, n'est-ce pas? Nañ ñëwaat ci combat wu tey bi. Bil, yaa ngi jógee arène nationale, comme ni ma ko waxee léegi-léegi ci introduction bi. Bi ngay nekk xale bu ndaw ba tey, li ngay wër mooy combat tey mu dee. Bëggoo jël combat ñëpp ne Bulldozer moo mën. Mësoo jël combat ñëpp ne Bulldozer moo mën. Mais à chaque fois boo jëlee combat, da ngay préféré dugg ci loo xam ne dañ naan Bulldozer du ci génn. Tey nga jëlaat un adversaire boo xam ne dafa bokk ci ñi dàq bëri ci say morom, ñi dàq bëri ci làmb ji. Dame Sène da cee bokk. Spectaculaire, spectaculaire. Dame Sène gëm boppam, ñeme entraînement, mën li muy def. Nga jël combat bi, ci ay pronostic Dame Sène moo nekkoon favori, malgré que dafa jóge ci ay contre performance, mais am na ñu jàpp ne moom moo nekkoon favori. Avant tout, nan nga dundee loolu, le fait que ñu jox Dame Sène favori, yow ñu ne yaay outsider bi, loolu nan nga ko dundee avant tout?
Waaw, loolu sant Yàlla rek. Loolu moom bi ma ko déggee dama sant Yàlla, parce que man néew na ay làmb, man est-ce que mos naa am làmb ñu jox ma favori? Yaa naa mën a Giro Seras sax lañ doon wax, te 50-50 lañ doon wax, xam nga. Kon dañuy sant Yàlla bu baax a baax a baax. Bi ma ñëwee ñu wax loolu noonu, wala ñi war ma dégg, xam nga, yéen ñeen di wax ne Bulldozer xeex moo ko arrangé, bëre arrangé wu ko. Loolu gën maa métti nag.
Loolu moo la gën a métti.
Est-ce que xam ne làmb ji wax yooyu moom si gën a métti. Bulldozer xeex bi moo ko arrangé, te man wóor na ma ne Dame Sène maa ko dàq bëre téeméer junni Xam nga tey dafa bokkul, suñu bëree bokkul.
Dañ ne woon boo bëree Dame Sène da lay daan.
Dame Sène bëre bu ëppal la yor.
Ak a mën a bëri.
Bëre bu ëppal nag, kuy bëre bëre bu ëppal nag day neex maîtriser. Saa boo ko jàppee rek day Day taxaw, waaw.
Dame Sène ak a mën a bëri. Ak a mën a bëri.
Parce que moom, xam nga, dafa oyof quoi.
Ak a mën a bëri.
Champion la.
Attan yaramam.
Champion la, dafa oyof.
Daan ay jël yu rëy.
Day entraîné, saa bu sumee ko kenn du ne cam.
Saa yu sumee ko nga xam ne kii ndaanaan la.
Waaw, ndaanaan.
Dafa ñeme entraînement.
Jàmbaar, waaw. Mais ñun Dafa am lu nekk si ñun.
Bil, fan nga jaar ndaanaan ni?
Xam nga, depuis man ne yaa ngi ko wax 2009, ma nekk xale bu ndaw di dugg ci mbapatu booy yi fii, di bëri di toj. Yaa naa ba gën a nekk xale gaay jàpp gaay toj ci bëre mbapat gaa la wax.
Maa fekkee.
Ba léegi nii may dem si àll bi di mbapat séeréer si, may dem di mbapat di toj. Kon yaa xam naa bëri dóor jaaxaluma ak ku mu mënti doon, adversaire bu mu mënti doon. Li may wax sànq rek, na ngeen balaa ñoo gën a xam Bulldozer, ñu boole woon ko Modou Lo, ñu bëri nga xool.
Ñu bala ñuy xam say qualité.
Waaw, ba ñuy xam sama Modou Lo.
boole woon la ak Modou
Waaw, man mbër lépp loo mën, lépp loo ma woo wala lépp lu ma bëgg ñu def ko, dañ koy def. Su ma bëggee ñu xeex, dañuy xeex. Su ma bëggee ñu bëri, damay bëri.
Maanaam sa morom boo jàkkaarloo ci biir géew, lu mu indi nga wecc.
Lu mu indi tey dama koy wecc, wax dëgg Yàlla, parce que man ñun lépp lu ñuy def dañuy bëre, dañuy xeex. Comprendre nga? Tey boo xoolee tey Dame Sène bi ñu xeexee dama ko duma man, parce que man xam naa ne moom jàppante nga bëgg. Ma xam naa ne moom dafa ma bëggoon song plaqué ma, parce que loolu lañ ko wax. Bulldozer da nga koy ëttal si kaw, mu xeex ak yow, bàyyi xelam si xeex bi, nga song ko, jàpp ko, plaqué ko. Comprendre nga? Moo tax waaw, moo fàtt foofu. Moo tax saa bu ma ko songee, su ma dóor damay wàcc samay tànk. Man di bëre, man bëre bu posé laay bëre. Bëre bu nañ, du ma yàq, du ma yàkkamte. Tey boo xoolee mooy li may wax rek, yaa sama gars yi, maa ngi koy wax sànq ne leen man ba si football sax biiw dernière minute dama ko mën. Ba si football sax bu ñu mënee war ñu mën naka match nul, làmb ji bu ki match bi bu desee ay une minute yooyu noonu damay dugal.
Seydi Dia.
Man ak moom tey ji yàlla waa maay numéro 10.
Yaay numéro 10, yaay numéro 10, maa ngi gis loolu.
Waaw, 100% yëmbal maa si Du noo ko demee.
Yaay numéro 10 bi. Noonu la fa demee.
Tey làmb ji bi ma koy daan 5 secondes moo des sax ma loolu.
5 secondes.
5 secondes moo Combat bi jeex.
desoon combat bi jeex.
Te bu ñu jeexoon noonu dañuy match nul. Yàlla dogal ma daan ko si.
Te mosoo nul.
Déedéet, mosuma nul.
Bëggoo nul.
Te bëgg mosuma bëgg nul.
Bulldozer, foo jëm?
Waaw, fi ma jëm mooy li ma wax sànq rek. Na ngeen man nga damaa opté, man ren rek dama ko opté, mooy nekk le président des lutteurs en activité.
Le président des lutteurs en activité.
Waaw, loolu dama ko Waaw, les lutteurs en activité, ma nekk seen président.
Nga nekk seen président.
Te comme que Gris Bordeaux moo ko yor. Te jamono ji mayante chance papa ak doom dafa xew. Dama may chance rek ci diggante papa ak doom, Gris Bordeaux, waaw.
Gris Bordeaux. Gris Bordeaux may chance.
Jackson Bombardier may na fi Jackson chance. Jackson dafa ma gën palmarès.
Waaw, dafa déedéet.
Dafa ma ëpp supporter.
Déedéet.
Ëpp ma dara. Man mbëru gox laa. Malika dama man damay boot Malika yëmbal di dem di bëri.
Léegi daal da nga bëgg a doon président des lutteurs Léegi le président moom ngay jël.
en activité, waaw, ba pare.
Gris Bordeaux na la may chance.
Waaw, na ñëw. Na ma may chance, su ma ko daanee mu joxaale ma kii bi. mu joxaale ma affaire bi.
Waaw, léegi man moom Man moom dama lay conseiller en tant que, parce que yàlla na Yàlla sa yaay, yàlla na ko Yàlla jégal fu mu nekk, yàlla na Yàlla suuf sedd ci kawam.
Amiin.
Sa yaay daf ma laa dénkoon. Ma naan Seydina, ma ne ko naan, mu ne ma sa rakk la, sa rakk la. Sa rakk boobu yàgg na. Bi ma ñëw di la indi ay photo nga nekk xale bu ndaw.
Ndeysaan.
Dama lay conseiller. Mbër yi ma la limal, bu fa jaar. Waaw, bu fa jaar de. Bu fa jaar, ku mel ni Caatu Daada Fall. Caatu Daada Fall, bul jaar foofu, il est très dangereux ce gosse. Diggante Mor Kankang ak Prince. Bul samp foofu, bul samp sa ndënd foofu. Ils sont très dangereux. Yaa may dégg? Ah, ils sont très dangereux. Bul dugg jàmm gën, bul dugg jàmm gën. Am na booy fa nekk, njaago bi moom day jàpp gars yi tur ñuy daal, ñu naan ko Liss Ndiago. Te instant bi dafa jóge ci def, il devient beaucoup plus dangereux. Yaa ngi may dégg? En tant que grand frère dama lay conseiller, mu war naa la mën a conseiller, n'est-ce pas? Bul dugg fële feewaay Médina, mbay guy gi. Mbay guy gi li mu boole dafa bari, am doole, mën a bëre, nekk un showman. Yaa ngi may dégg? Dama lay conseiller, ñi ma la conseiller nii, bu fa dugg.
Waaw, xam nga tey jii dëgg la, def nga say conseil, mais ñi nga wax noonu ñëpp du ma fa dugg parce que raw naa leen si làmb. Xam nga li tax li ma def si làmb defuñu ko. Samay morom yi ma daan, ñoom daanuñu leen. Man fi ma jaar si làmb, ñoom ñooñu nga lim noonu ñëpp, ku fa jaaroon doo ko dégg si làmb. Te naa la wax benn affaire.
Fa jaaroon
Naa la wax benn affaire, da ngay dégg booy naan man maay DG booy yi, kii naan maay chef de chantier booy yi, kii naan maay chef menuisier booy yi. Man maay seen PDG, maay seen président directeur général.
Ñoom ñëpp.
Ñoom ñëpp. Booy yëpp, sama morom yëpp.
Yaay seen ñi ma lim nii, ñi ma lim.
Ñi nga rim bu ñi ñi nga lim ak ñemeen ak ñeneen.
Bulldozer, ñeme nga Est-ce que ñeme nga Liss Ndiago? Est-ce que ñeme nga Liss Ndiago? Loolooy question bi, est-ce que?
Non, man dinaa ñemanteeg ay gis Ndiago. Man ku ma fekk ku ma fekk ma toog nga may gaañ ndax yaa ngi ñeme.
Question la,
Man déggoon ma la mag ma dugg si biir géew nii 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 nii, ma affronté ko.
Mais Liss
Arbitre bi dox si kaw, ma dox si kaw, nga naan ma gis Ndiago. Waaye waxuma la.
Instant bi dafa dañ ko.
Modou Lo laa wax, nga naan ma gis Ndiago.
Loo wax ci Liss?
Non, ñooñu waxuma si ñoom dara. Man instant bi waxuma si ñoom dara.
Am nga bëre bu daan Bëre.
Wax dëgg Yàlla. Non, ñooñu déggoon ma, waaw, ñooñu du ma seen morom. Ñooñu
La question la, am nga bëre bu daan Thiatou Daouda Fall?
Ñooñu su ma leen ñooñu tey su ma bëree woon, yaa ngi dégg, balaa maa bëre ak ñoom nga naan ah, Bulldozer ko mën. Ñooñu du ma seen morom. Maa ngi mën, maa ngi nëbb doole yi may daj, coono yi may daj di entraîner, coono yi may daj sama bopp, ñoom dajuñu ko.
Mais Mais Bil kenn nga ci say morom wala Thiatou Yoff nga ci boole, ah, ku comptabiliser 15 victoires sa génération, su ma juumul amul ci kenn ku ci comptabiliser 15 victoires, ah.
Kenn amu ko ci.
Amul, amul. À part Thiatou Yoff.
Kenn ku ci
Boo génnee beneen mbër bu comptabiliser 15 victoires, est-ce que am na? Est-ce que seulement deux défaites?
Deux défaites, oui.
Deux défaites, Samba Seras moo la daan ak kii di.
Te bokkul, te palmarès bokkul. Man 15 victoires yëpp, 15 victoires yëpp tey, 15 victoires yi boo ko doon lim, sama combat yëpp adversaire nga ñuy jox favori.
Xam nga tey jii ma jox la benn exemple.
Caatu Yaraax, Digganteeg Farouz, Digganteeg Ndigal.
Ma jox la benn exemple. Déglu ma wax rek, ma jox la benn exemple. Tey Franc, ku mel ni Franc, ñaata victoire nga am? 15.
15.
Mais tey jii suñu palmarès tey boo ko doon comparé, man fi ma jaar moom jaaru ko, parce que man 15 victoire nga am te samay morom ngaa daan. Moom am na 15 victoire te daan na ay 10 pas.
Yow daanoo mag.
Déedéet.
Lépp say morom.
Lépp samay morom.
Waaw, loolu tamit mën naa koo seede.
Benn gi ñuy gam-gamee naan mag te du mag, ku ko jàppee mag yaa ngi nax sa bopp, muy Farouz du mag.
Du mag, du mag.
Waaw, xam nga te ku jàppanteeg moom bëri di nga xam ne kii am na doole.
Ndaanaan la fi daan.
Combat métti nga ñu bëri man ak moom. Xam nga, à part kooku noonu, ñi si des ñëpp sama génération lañ te dañ naan ñooñu ñoo mën.
Thiatou Yoff moo la daan ak Samba Seras.
Thiatou Yoff ak Samba Sega, te Samba Sega kagaf nga ma daan.
Kalaaf, waaw, kalaaf ba.
Kagaf nga ma daan te kagaf bi man maa ko gagné.
Jël kalaaf bi.
Ñaar ñu ko daan maa ngi daan. Thiatou Yoff bi may daan, ñëpp xam nañ ni mu demee. Ñëpp xam nañ ne boobu pare ma moo wàcc, man ma forcé.
Un mois jour pour jour nga dem.
Man ma forcé na damay ba dem bëre ji, xam nga loolu.
Mais n'empêche Thiatou Yoff ndaanaan la mën a.
Thiatou Yoff ndaanaan mën na daan, mënoon naa ñëw sax noonu sans dara mu daan ma. Jàmbaar nga, mais su ma ko pare woon dëgg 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 dëgg, mën naa demee neneen.
Mais Bulldozer. Revanche.
Thiatou Yoff.
Revanche.
Su ma demoon ba nekk roi des arènes, moom nekk ko sax dama koy may, damay bëre ak moom. Bien sûr, bien sûr, man ku ma dóor di ma arrière bi te incha Allah rabbi dinaa fayu.
Mais Idi.
Mi ngi fi si làmb.
Idi.
Bàyyiwul, bàyyiwuma, Yàlla bu ñu am benn ndog-ndog, làmb gi suñu kanam.
Idi, problème Bulldozer bokk na ci benn mbir, te loolu foog naa du moom, ah, parce que moom li ko war mooy bëre daan, te mi ngi koy def. Li ko war mooy entraîner, mi ngi koy def. Li ko war mooy réserver, te def na ko. Li ko war mooy jox cër ñëpp, te man gëm naa ne jox na cër ñëpp, parce que man moom dafa am lu muy dund ak man. Man dafa am cër boo xam ne dafa ma koo sédd, moo xam ne kii dafa maa jox cër. Mais dafa am benn aspect boo xam ne ci carrière Bulldozer dafa des, muy le côté soutien. Bulldozer dafa ñàkk jàppale. Bulldozer dafa ñàkk jàppale, moo tax aussi am na foo xam ne duñ ko fa dugal, parce que tey boo xool Liss Ndiago li muy mobiliser, Ada Fass li muy mobiliser, Mor Kankang li muy mobiliser.
Tey gi ma mobiliser.
Non mais attends, non. mooy bokk non mais Waaw.
Tey bi may génn fii gi ma génnee. Te déglu ma, tey may génn fii gi ma génnee. Gëm naa ñoom sax duñ ko génne. Man nag c'est que Yàlla dafa dogal tey jii man samay gomb mooy ma samay gàmb dañuy jox ñee favori, te adversaire yu diis laay am. Supporter yi dañuy ñëw tiit toog noppi. Est-ce que yaa ngi dégg? Mais ku ne xam ne sama bés yi passé yëpp li may génnee fii nii, fii amul kenn sama benn morom bu koy génnee.
Mais attention, par rapport ak ñooñu, ñooñu dañ la ëpp mobilisation. Foofu nga bëgg a dugg, foofu nga war a dugg.
Ah non, du man.
Si, Si, Bulldozer tëjee ko arène nationale.
déglu ma la de. Man man déglu ma, ñooñu.
Tëjee ko arène nationale.
Dama nga ne ñooñu sax man maa bëri wut ak ñoom. Nañ ma jox man Man nañ ma may chance ma génn.
Non, par rapport ak mobilisation. Waaw, par rapport ak mobilisation laa wax.
Waaw, xam nga li tax làmb ji léegi say morom koo si tudd mu ne da nga koo préparé wala da nga koo def nangam. Dal na fi, dal na ma fi bii passé tapet boobu Zambaga nga am 5 victoire nga am 3 défaites. Mu bëree daan taxaw di ko gaaj fu nekk mu wër fa naan Bulldozer daa préparé moo tax muy gaaj na daa ñe, xam nga ki tax mu ñeme maa gaaj daa pare moo tax nangam ak nangam. Loolu yëfi tapet du yëfi góor. Moo doon wër di wax loolu di, moom moo doon wër di wax loolu, mais 5 victoires 3 défaites, 15 victoires 2 défaites bokkul palmarès yi, bokkul sax.
Bàyyi
Loolu palmarès boo boorewuñ sax, non, xalaatuma ko.
Xoolatoo ko.
Déedéet.
Mais Jackson, yaa maag yow invité nañ ñu rajo, ça fait 3 ans, 4 ans comme ça, nga ne Jackson na jël avance bi. Est-ce que ba tey yaa ngi ci Jackson?
Ah bien sûr, Jackson ay morom ngeen te tey jii du Jackson moom lamb daf ñëw mos a boore, moom moo daan, moom mooy bañ rek.
Moom mooy daw.
Mais lamb chaque jour mu boore, lamb chaque année mu boore.
Jackson na jël avance bi, bu ko tapet na jël avance.
Jackson lamb chaque année mu boore ñu.
Mais
Chaque année du jeex te lamb boore ñu. Ah, chaque année bu daanee wala ma daan, dañ naan suñu combat dafa war a taxaw chaque année bi ñu débuté ba léegi. Comprendre
Te ba tey yow gëm nga ne dafa war a mën a taxaw?
Ah mais déggoon man pare naa ko, man ak Dame Sène rek. Dame Sène bi mu waree taxaw man ak moom yàgg na muy daw laaxu di daw.
Moo tax jàppale
Te li ma leen waxoon, xam nga waxoon naa ko tey, comme ndigal dafa daanoon armée di wër si dëkk bi di wax, moom Dame Sène dafa daanoon tonnerre, suñu mag la, di wër si dëkk bi di wax. Nee naa leen man, nee naa leen Yëmbal Malika maay capitaine bi. Yaa ngi dégg?
Yëmbal benn
Fii bépp mbër bu fi nekk, suñu grand yi fi nekk, bépp mbër bu fi nekk, bu soobee nga sottee ko, man maa la koy fompal bu soobee Yàlla.
Dafa am lu ma lay jaaxal ci Bulldozer tuuti. Sa diggante ak Parcelles la depuis mbapat na ba arrêté.
Waaw, dara, jàmm nga rek, loolu yëpp jàmm nga, loolu yëpp xéewal nga rek.
Man dama seetaan ak mbëru Parcelles bu la daan mbapat ba arrêté.
Waaw, mais loolu du dara, loolu moom xëy na Yàlla ko dogal rek.
Sant Yàlla.
Waaw, sant Yàlla rek.
Le derby Yëmbal Parcelles, 5 combats la woon. Diop 2, 5 combats la. Non, beneen bi Grand Médine Thiaroye la, boobu bokk ci, 5 la woon. 5 bu leen ma dugal boobu, 5 la woon. Diop 2 Tafa Mbër.
Baba Jaxal si 100% bi, Baba Jaxal.
Non. Waaw.
Si 100% bi, 100% Yëmbal. Gis nga Sam-Sam dafa nekk si digg bi, Yëmbal nekk nii.
Thiaroye la.
Thiaroye, non, Sam-Sam dafa nekk si digg bi. Moom fi mu dëkk sax naataange Yëmbal la.
Ci Yëmbal Sud nga bokk. Sam-Sam dafa xaaj, maanaam côté bee moo nekk Caaroy, beneen côté bi ba gën a jege nii moo nekk Yëmbal. Comprendre nga? Te tey Baba Jaxal nekk suñu frère, nekk mbër, nekk ndaanaan. Yaa ngi dégg? Te Yëmbal moom foofu mu dëkk, man samay mbokk ngi fa dëkk. Yaa ngi dégg? Sama kër nijaay, sama kër yaay ngi foofu. Yaa ngi dégg? Foofu si Yëmbal nga bokk. Baba Jaxal fi mu dëkk si, bu ko neexee dem moom, bu ko neexee bokk Yëmbal, bu ko neexee bokk Caaroy, bu ko neexee bokk Jàmmagën, bu ko neexee bokk Fass Mbao. Dafa nekk ci dëgg bi, ñeenti gox yooyu may wax noonu. Yaa ngi dégg? Ñoo ko wër. Yaa nga def nag mu am ak ñun affinité bu rafet.
Complicité bu rafet.
Yaa ngi dégg? Di ñëw si ñun, te ñun dañuy tiitaroo kii Yëmbal, dañuy tiitaroo Sam-Sam. Yaa ngi dégg? Moo tax ma ne la te Grand Médine mënoo ko génnee si Parcelle. Moo tax ma ne six combats, waaw, tegee jox ñu six combats nga ñu am ak ñoom. Yaa ngi dégg? Door nañ leen cinq yi.
5-1 la.
5-1, te loolu du derby. Xam nga yéen a ngi wax derby.
Kon 5-1 la.
Derby Xam nga mooy derby? Derby mooy 3-2, 4-3, loolu mooy derby. Ñu gagné nga tey, bu subaa nga gagné, forcé gagné tey, subaa ñu gagné waat, loolu mooy derby. Mais waaw, mais koo jàpp dóor ko 5-1, koo jàpp dóor ko 5-1, te ñu ngi waaj ak 6-1 bi. Parce que match bi si tournoi 100% yi biñ tiragé, ñu nag Parcelles ñoo génnaat.
Boobu football la.
Football, waaw, mais ba tey dañ ko si boole 6-1 ngay doon bu soobee yàgg.
Mais nii moom.
Waaw.
Ci làmb ji.
5-1.
5-1 la.
5-1.
Pour Yëmbal.
Te benn bi Talfa moo daan Armée. Xam nga, te Armée vraiment suñu mag la, suñu lépp la, suñu grand frère la, suñu papa la sax. Nekk ndaanaan. Talfa aussi suñu rakk la, suñu frère la, suñu lépp la. Suma waay la, suma lépp la, suma rakk la, suma frère la, suma lépp la, vraiment di nit ku baax. Xam nga.
Ñaanal Armée.
Armée, wax dëgg Yàlla, ñu bokk 100%. Mënu ma ko fi bàyyi di dem di ànd ak kenn. Armée ngay àndal. Yaa nga def Talfa am ndam si kawam. Sant Yàlla, dem defarwaat. Talfa di ko ñaanal Yàlla ndam gi di ko ba mu nekk champion bu mag a magam, parce que loolu lañ koy ñaanal te loolu lañ koy yéene suñu xol. Xam nga, Talfa boo xoolee buy bëree, liñ ci ñun liñ ciy daj. Ndeysaan, bi muy bëree combat passé, man mënu ma sax seetaan làmb ji, parce que mënu ma, parce que du ma xam fu may far. Du ma xam fu may far. Yaa ngi dégg? Mais Armée suma mag la, suma lépp la, te ñoo bokk gox. Du ma dëkk si gox bi fii. Waaw, du ma dëkk si gox bi fii, du ma dëkk si gox bi fii di dem di ànd ak beneen mbër te mbëru gox bi am. Tey sama mag, su ma amoon mag bu ma bokkal ndey ak baay, mu dëkk fii, mu dëkk comme Géejawaay gii jege ñu, wala Pikine gii jege ñu, ñu bokk ndey ak baay, muy bëreeg mbër boo xam ne ñoo bokk 100% di ànd di entraîné. Non, mbër bu ma ànd bokkal kii gaay ànd moom gaay yóbbu de.
D'accord, léegi Souleymane Idi Ndiaga, Yëmbal dëkk la.
Waaw.
Am na ku wax ne ku la naxaa làmb ji ñibbi na Yëmbal. Du ma ma àgg na ci li mu wax nag, man du ma ci àgg. Juñu doy na borom xam nee na ku la naxaa làmb ñibbi na Yëmbal. Te làmb Yëmbal saison bii. Non, Yëmbal mooy Yëmbal benn braak Malika Buun. Waaw, Yëmbal benn braak Malika Buun, ñu ne làmb ñibbi si na fii. Te saison bi da ngeen def ay exploits yu remarquable. Les ténors, Général Malika, meilleur lutteur de la saison 2024 2025. Loolu mën naa ko wax sama baat ca kaw: 3 combats, 3 victoires.
Jëlul tous, mu dem 3 combats, 3 victoires.
Waaw, yow la Général jëloo tous. Bulldozer mooy meilleur lutteur de la saison. Bul ko xëccoo Général, garaawul, sa waay la, garaawul.
Meilleur lutteur moom buy doon xanaa Bébé Guy gi ngay doon, moom ñaata 4 combats.
Bébé Guy gi claf la jël, mais niveau yi bokkul, nañ ko waxtaanee waat après. Mais ren seen rakk yi, Bébé Talfa, Yàlla ko Yàlla jëlee fa mu nekk. Deux combats, deux victoires.
Ada Fass.
Ada Fass bu Yëmbal, trois combats, trois victoires. Poutine, quatre combats, quatre victoires. Amadia noonu ndoxu Deux combats, deux victoires.
Sigil, Sigil.
Sigil, trois combats, trois victoires.
Sigil sama mbër bi.
Yaa ngi may dégg. Bouba ñëw, Kirikou.
Bëgga.
Bolo, Bouba. Les Cité 205, Boy Malika.
Cité 205, ouais.
Boy yi ren Yëmbal, Yëmbal, Yëmbal benn braak buun dañoo rafle mbir mi.
Waaw, xam nga li tax?
Waaw.
Mooy li kooku di wax rek. Gis nga làmb bu ñibbisee Yëmbal, daa ñibbisi dëkkam. Est-ce que xam nga li tax ma wax loolu?
Waxal, waxal.
Tey diggante Yëmbal, Malika, Kër Massar, Bun, benn baraak, Tëri Marin ba Yeumbeul Sud ñooy supporter làmb. Parce que xam nga ñooñu ñooy supporter Diamaguène, ñooy supporter Pikine, ñooy supporter Guédiawaye, ñooy supporter Parcelles, ñooy supporter fépp. Est-ce que xam nga loolu? Benn supporter, benn public bi nga te fii ngeen dëkk. Moo tax ma ne la làmb bu ñëwee Yëmbal rek daa ñibbi si dëkkam.
Yëmbal benn.
Te ñun gis nga ñun bu ñu booloo nekk benn, comme ni ñu def nii, ñu continuer ko di entraîner. Li ma wax général sànq ne ko entraînement yi dañ koy continuer, mardi dañuy reprendre. Suba damay génn moo tax, mais kon suba dañuy reprendre.
Soo leen booloo luy xew?
Bu ñu booloowee, wallaahi azim, roi des arènes général moo ñu ko gën a jege rek mu indil ñu ko.
Général nag moom tey mu dee. Malika moom tey mu dee, xam moom sama noonu la. Man moom du ma wax ci moom lu rafet, mais kooku tey mu dee. Xam nga la moo tax dama ko gis arène nationale, mu dem taxaw ak Lac de Guiers numéro 2 di def nii loxo yi naan xaw ma nañ ma ko jox. Waaw, Lac général bu Malika, Lac de Guiers numéro 2 la laaj, Lac de Guiers 2 laa wax, tey mu dee.
Lac de Guiers 2, général Malika, combat boobu bu taxawee, général fu mu jëm?
Lac de Guiers si kan nga jógee? Du Ada Fass.
Waaw.
Général si kan nga jógee? Gora Sock ak kan? Forza ak kan ak kan?
Forza.
Waaw, Lac de Guiers benn combat nga bëri si saison bi te mook Ada Fass benn boy bu ndaw nga may chance. Yaa ngi dégg? Yoon nga tey jii mu bëreeg, bu bëree wut ak général rek, non, du may chance. Gis nga làmb man ay may chance yooyu noonu yaa bañ. Xam nga mooy may chance? Yaa ngi dégg? Comme li Bombardier def Jackson.
Jackson, waaw.
Loolu mooy may chance, kaay daan ma. Loolu mooy may chance. Mais gis nga làmb amul ay may chance. Làmb mbër bu fi may chance tamit doo ñëw di bëri gratuit. Général wóor na Yàlla moo mën Lac de Guiers.
Ah, moo mën Lac de Guiers.
Bit gaay woo gaay wat, bit gaay woo gaay wat tàgga gaa bu combat bi taxawee di nga ne Bulldozer waxoon na ma ko. Gis nga combat bu taxawee.
Yàlla na combat bi taxaw.
Bi gaay si ñuy xam kan mooy général bu Bouba ndeysaan sama rakk, suma frère, suma lépp.
Bouba Pël bi, loo ci wax Bouba Pël bi? Rakk ju la déggal déggal.
Vraiment waaw, di suma waay. Di ko nuyu bu baax a baax, di nuyu Baye Zam. Xaalis bu bëri nga jël yónnee ma ko si combat bi.
Très bien ça.
Jóob de noonu xaalis bu bëri nga yónnee biit gaay woo gaay wat tàgga, xaalis bu bëri nga yëkkati ne ma am préparé. Instant de ñoom suñu benn rakk bu nekk fii muy Modou Lo jaay rek.
Modou Lo jaay rek, waaw.
Tey signature ñoom Ada Fass ba yaa waa Dakar yi xaañ ko xeer. Xam nga mu amee blessure bu metti tëdd fii di si woowaat Baye Ndiaye parce que moo organisé woon signature ba. Ñu ñëw jàppale ko, waaw, jàppale ko parce que affaire yi frais yi métti na, frais médicaux yi métti na, lépp métti na, dañ ko ñëw jàppale. Mais dama ne làmb jamono ji ñun ku ñu ñun tey ji Sénégal mooy suñu mbër bi nga xamante ni moo gën a jege roi des arènes, kon ñun dañuy ànd ak moom nekk si ginnaawam, nekk si ginnaawam buux ko.
Nangul ko.
Parce que tey ji ñun ni ñuy doxee tey bu kenn Sénégal bu demee indi ko roi des arènes bi, ñun ñëpp ay roi des arènes lañ.
Parce que Parcelles ñooy roi des arènes.
Je comprends. Waaw.
Kon Sénégal bu jëlee couronne
te loolu nga ñuy xeex, te loolu gëm nañ dina am. Te Modou Lo nag wax dëgg Yàlla war naa mën a may chance ku mel ni Sénégal, comme que nee na booy ngay bëreel. Parce que tey jii bu fekkee Sa Thiès nga gën a may chance, Sa Thiès gënu mérité bëri roi des arènes Sénégal. Bu fekkee Tapha Tine gënu ay Ada Fass yi, mais gënu ñoom am mérite Sénégal, war na mën a bëre ak Sénégal bu fekkee moo ko mën mu daan ko. Mais waaye ñoom ñooñu ñëpp Yàlla xam na ne biir waay Modou Lo ay ñeneen nañ Sénégal gën a ëpp doole, Sénégal gën a mën.
Ci Diop 2, Diop 2 le phénomène.
Waaye Diop de déggoo du ma wax. Tey kooku dafa nekk koo xamante ne ñun mooy suñu vedette.
Yow nangu
te loolu ah mais bien sûr Yàlla mooy def loolu. Gis nga diwa ngi neeri dem, Yàlla koy def si jàmmam con sekk ko wax. Yaa ngi dégg? Tey Diop de ñun bu ñuy def open press wala ñu toog di kii ak ne bu ñëwul sax du neex. Comprendre nga? Parce que bu ñëwee da ngay gis mbooloo mi ñëpp, maanaam ñun ñi génnul woon sax dañuy génn ñëw. Te loolu Yàlla moo koy def, mooy ma diwa ngi nee di dem, Yàlla moo koy def si jàmmam, te loolu ñun dañ koy nangu.
Mooy vedette bi.
Diop de mooy suñu vedette, mooy suñu star.
Mooy star bi.
Waaw.
Yëmbal benn braak Malika Boune, Diop de mooy star bi.
Mooy star, mooy star, mooy comédien bi tamit. Non, Kirikou mënul wax.
Waaw, comédien la nag.
Kirikou mënul wax. Kirikou mënul wax.
Kirikou.
Kirikou mënul wax.
Mënul wax. Waaye yow loo ci Tamit résultat yi.
Gaa mi daa tax. Moom tamit ndeysaan ndaanaan mu nekk, ndaanaan nekk jàmbaar buun boobu gis na nu mu toll. Di bay waaram. Moom ñoom petit ay petit ñaa rëm nekk fa. Ak ñoom Coens ak yeneen booy yi.
Petit Niang tamit dugal ci classe bi def.
Duggoon ci def deux victoires benn défaite vraiment, te défaite bi ni mu demee ñëpp gis nañ ko. Xam nga Kirikou nekk jàmbaar, nekk suma waay, nekk suma lépp. Vraiment ñu bàyyi seen lépp ñëw bokk 100% bi ñëw di entraîner, te woo nañ leen. Xam nga woo nañ si ñeneen ak ñeneen, suñu grand tonnerre gis nañ taxawaay bi. 12 ans.
12 ans.
Gis naa taxawaay bu baax 12 ans nag, gars yi war nañ koy jël. Garga bu yëmbal woo nañ ko mais ñëwagul, dina ñëw. Boo yëmbal dina ñëw.
Boo yëmbal.
Ñoom ñëpp dina ñëw.
Jaay doole.
Jaay doole, jaay doole mi 100% moom bu yàgg, jaay doole moo njëkk ñëw ñoom ñëpp.
Bouba bu Malika. May bi. Mayo bi mayo bi.
Waaw, Bouba.
Mayo bi Bouba bu Malika. Bouba bu Malika. Nekk ci ascension fulgurante. Tegale na instant bi 6 victoires wala 7. 7 victoires successifs. Même Alpha 2 moo ko daan. Mi ngi ci lancé bu exceptionnel. Nekk un garçon spectaculaire. Des fois mbër mu daan da lay dugal top 5.
Top 5, ouais.
Bouba, loo mën a wax ci Bouba Bulldozer?
Bouba jàmbaar ga. Bouba na ko gars yi bàyyi xel bu baax a baax a baax. Làmb ngi suñu kanam. Bouba day xëy raw na ñu ñëpp si làmb. Xam nga tax? Yaru na.
Yaru na.
Fonk na nit.
Fonk na nit.
Am na respect.
Am na respect.
Maandu na.
Lii lépp mën naa koo seede.
Yaa ngi dégg?
Xam naa ko ci moom.
Du def lu ñaaw, du wax lu ñaaw. Si logique am nga nekk, foo ko fekk entraînement.
Entraîné.
Nekk si boppam, fonk ay nitam. Comprendre nga? Te si loolu ñu ko xam, mën a bëre.
Mën a bëre.
Mën a bëre. Bu baax contact sax boo koy daan da ngay xiixat bay bëgg a dee. Comprendre nga? Moo tax man bu gars yi day wax ay nii di muy mu am combat ñuy jox keneen favori, daf may jaaxal. Man fi ma toog su may seetaan combat am à l'aise gaa yi koy seetaanee.
À l'aise.
À l'aise.
Parce que gëm nga ne day dem jëli ko.
Mais bien sûr, bu waa ko mu mënti bëreel man à l'aise gaa koy seetaanee.
Ndiaga Sarr, looy tëjee?
Waaw, lu dama benn question. Waaw, dama dégg Bulldozer mu ne dafa bëgg di bëri ay morom. Làmb, est-ce que mën nga jeexal say morom? Mosuma gis ci communication wala boo fekkee guma ko. Doon naa ko xaar ci moom, gisuma ko. Ku mel ni Zarko, Moussa Ndoye, ku mel ni Ama Neex, Ñi ñuy bëri ëpp ñu la palmarès, jàppale bi ñu ngi fi, nit ñi ñu ngi fi. Bu ko defee tey ñu mën a percer dem ci kaw, parce que borom boutique mbagg boo gis, yaakaar naa ni magasin moo war a nekk ci kawam te war nga bëgg. Lan moo tax loolu duñ la ci dégg ci commune?
Ñooñu koo taxaw gàcc doo bëreeg moom. Ñooñu koo taxaw gàcc ko doo gis nga am ji mbëri ay tapet gañ. Ñooñu nga gim noonu ñëpp ay, ñooñu nga jim noonu ñëpp ay ragal gañ. Zarko, Moussa Ndoyo, ah.
Ay ragal lañu.
Ama neexoo, ñooñu ñëpp ay ragal gañ. Ñooñu ñëpp tey ku ma taxawoon gàcc gaaj gen, ah, xam nga ñu wax non, booy bi nangam, booy bi nangam di daw. Waaw, non, man tey ñooñu ku ma si gaajoon, wóor na Yàlla du jël sama avance, parce que xam nga ni wax dan naan non, Bulldozer day dem préparer, xam nga, nekk def yeneen seen bopp te ak loolu ko dugal. Man moo tax dama ngeen fee baax. Yaa ngi dégg, man Gris Bordeaux na ma may chance mu bëree.
Gris Bordeaux.
Gris Bordeaux laa bëgg mu may ma chance diggante papa ak doom, na ma may chance te Yàlla tax ma yéeg si kaw.
Après nga nekk président.
Ah waaw, après mu jox ma, ma nekk président des lutteurs, jox ma gay te Yàlla tax.
Bulldozer, lan ngay tëjee?
Santaat Yàlla rek, nuyu waa Malika yëpp, nuyu ñëpp vraiment, di nuyu suma gars yi, ñoom Kalidou Pël, xam nga, ñoom Cogo Kaw, waa Parcelle aw ma seen fay, suma staff aw ma seen fay, xam nga, ñoom am diggéey waa Parcelle ñi nga xamante ne suma staff faret, sama staff ñuy wax ak sama combat ñëpp Parcelle lañ ne. Ñoom am di ñoom Petit Mendy, ah, gars yi nga xamante ne vraiment dañ may jàppale si lépp, ñoom Ibra di taxaw si man vraiment, Bamba Sok suma mag nga xam ne suma magu bopp la, di ko nuyu bu baax a baax a baax, ay Ahmadou Bamba Sey borom Paris, maa ngi di nuyu bu baax a baax a baax, di nuyu sama waa koñ, maire yi ak paa yi, ah, di sant suma papa Ndiogu Sow bu baax a baax a baax.
Père Ndiogu Sow.
Père Ndiogu di ko sant bu baax a baax. Ku si mel ni Abdoulaye Diop tamit aw ma fayam.
Ablaye Diop Khass.
Abdoulaye, non, waaw, Abdoulaye Diop Khass tamit aw ma fayam. Combat bi li ma si jox kenn joxuma ko.
Yàlla na ko Yàlla fay.
Non, combat bi kooku mention spéciale Abdoulaye Diop Khass biir gaay wagaay kooku, Yàlla na ko Yàlla def ak jàmm, Yàlla yàggal ko suñu biir, yàggal ko suñu kanam. Vraiment dafa ma taxaw taxaw bu doy waar, jël xaalis bu bëri biir gaay wagaay wa taagaay jox ma, xam nga. Te vraiment ñun ñu ngi koy nuyu bu baax a baax a baax, di nuyu Abdoulaye Diop maire, Abdoulaye Diop futur maire.
Futur maire fu mu dëkk?
Ñu ngi koy nuyu fii croisement Malika, mooy Abdoulaye Diop kooku.
Monsieur Ablaye Diop.
Kooku monsieur le maire, kooku monsieur le maire bi fi nekk sax moom moo tax muy gagné.
Ablaye Diop.
Abdoulaye Diop, monsieur le maire bi fi nekk, mandat bi muy gagné yëpp Abdoulaye Diop moo tax muy gagné. Di ko nuyu fii nga ñëw ba si kër gi biir gaa wax jàppale ma xaalis bu bëri. Di ko nuyu, di ko sant, di ko ñaanal Yàlla gudd fan ak wér. Di ko nuyu bu baax a baax a baax. Tey Tafaagaay suma xarit, suma lépp, nga xam ne suma gannaaw, suma lépp nga xam ne ñëw fii jàppale ma, xam nga, jàppale ma, taxaw ma si lépp.
Jàpp na ci.
Xam nga Alioune Thiam.
Alioune Thiam.
Di ko bëggee bu baax, waa café gi Assane Mbaye, ñëpp maa ngi di bëggee. Modou bu Bulldozer, ñoom Mor bu Bulldozer, waa xol sedd sukka dëgg. Xam nga gars yi maa ngi di bëggee bu baax sama boy yi nga xam ne ñoo nekk si TikTok bi. Di ngeen bëggee bu baax a baax waa terminus Malika Bayal. Xam nga ñoom Balla, ñoom xam nga Ahmed Dégradé, gars yëpp. Waa montagne, waa Mbëbës, ñoom Mam Baga. Gars yëpp maa ngi di bëggee bu baax a baax, waa Malika Plage. Xam nga Serigne Yàpp, Serigne Jaakatu Yàpp, maa ngi koy bëggee bu baax a baax. Waa montagne maa ngi fay bëggee sama benn ba ndoxu dex di champion. Nga gis ko ren mu génn deux victoires, waaw, nga gis ko Nga gis ko ren mu génn, vraiment nekk ndaanaan.
Deux victoires cette saison.
Xam nga.
Non, deux.
Trois combats, waaw. Trois combats, trois victoires. Di ko ñaanal Yàlla, xam nga
Ñaan yow bàyyi ma, man du ma sa adversaire.
Di ko ñaanal Yàlla, xam nga, carrière bu extraordinaire, di ko bëggee bu baax a baax baax, di nuyu, xam nga, di nuyu ASC Ndega Faye yëpp, di ko teg ci loxo Vieux Tamboura. Di nuyu suma waa koñ, xam nga, nuyu ñëpp ak ñoom ak bu Bulldozer, xam nga, gaa yëpp, ñoom Boy Malika suma mag.
Boy Malika.
Boy Malika am suma mag la, waaw, bête de scène.
Moo këpp yalwaan ñu maam xaar.
Nga bête de scène.
Bu mësul daanu.
Nee naa ko maam xaar sëriñ nga, nee naa ko maam xaar moom sax doon na gis moom sax doon dox su mel naan am naa combat rek, day bañ a wax turu maam xaar, parce que maam xaar xam nga loolu turu sëriñ nga, loolu doon combat.
Ah, maam xaadim turu sëriñ.
Waaw, maam xaadim turu sëriñ Amad Dia.
Ama Dia man.
Amad Dia men.
Ama Dia sama mag.
Non, non, pas Amadia production, Amadia mbër.
Ama Dia numéro 2.
Amadia numéro 2 fii nga ñëw. Waaw, Amadia.
Day may xaalis léegi.
Barki Serigne Touba, fii nga ñëw, fii nga ñëw kañ? Démb, démb nga ñëw.
Démb.
Démb. Fii nga añee ñëw, barki Seydina Mohamed, yëkkati xaalis bu bëri jox ma wér.
Te naan général, te naan général Bu mu ko yëg ak
Xam nga. Naan ma bu ko kenn yëg.
Mu ne général bu ko yëg.
Ak Diop.
Ak Diop 2.
Waaw.
Dalaa may xaalis.
Waaw, bi
mu ne général bu ko yëg ak Diop 2 bu ko yëg.
Waaw.
Waaw, bu ñu ko yëg.
Parce que mu ne ma nag boo gisee ma def lii, yaay sama mbër.
Ndeysaan.
Xam nga, te vraiment yàgg usu sax, xam nga ne mbapat bi mu njëkk a bëre booy mbapat xale ma njëkk a bëre moo bëri grand combat bi.
War naa koo gëm.
Waaw, loolu école Abdoulaye Diop goon, loolu école Abdoulaye Diop goon.
War naa koo gëm.
Mu après mbapat mu njëkk a bëri moom moo bëri woon grand combat bi.
Boobu segg la Boobu segg bu yëmbal la.
Waaw, ñu yàgg, waaw. Waaw, bu mu ngi tudd Baga Segg. Xam nga ni ko di ko nuyu. Waaw, moom tudd Ousseynou Segg. Di ko nuyu bu baax a baax, di ko bëggee, di bëggee ñëpp daal. Macha Allah.
Rafet na. Acca sama gars yi, mi ngi noonu, l'émission tire à sa fin. Tey ñoo ngi woon fii ci Malika, nee naa la yëmbal benn braak, Malika buun benn gox la, 100% bi ca kaw ca kanam. Bulldozer victoire, victoire tey la, tey dimanche 3 août 2025 à l'arène nationale, Bulldozer moo daan Dame Sène. Ñu leen di joxaat di daje ba beneen yoon. Ziar ziarat jàngeen di sama gars yi.
Bul forcer action, zongale na ko, zongale ko, daan na ko.
Suuf doole.
La ilaha illallah.